Jërë ngeen jëf mbokku inter Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel du ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci seen bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People. Comme ni ñu ko defee rek, spécial lamb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Guédiawaye, c'est un grand champion muy Ndiaga Dolé, ndax ku ne xam na ne moom it bokkoon na ci kalaaf bi, nekkoon poule B. Tey nag wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne dimanche waroon na bëre ci kalaaf bi, waroon na bëre ki nga xamante mooy Garga, mais Garga mujjul ñëw. Loolu dañ ci waxtaan ak moom. Sam laa ci àndal, moo nekk ci caméra bi saa su nekk ayaa ngeen ciy àndal Ahmed Dëgër Musóor. Dama koy nuyu moom Ndiaga Dolé, jox ko mu nuyu, après ñu woyal li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Ndiaga, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen fay bu baax a baax a baax. Waaw, Dakar People, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di ziar ñiy seetaan, di ziar seen téléspectateurs yëpp. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, sant seen ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Aliou Mané Ndiaye, di ñaan Yàlla Cheikh Mahfou Sërif bo xalifa ba, Yàlla bàyyi ko fi, fanam gudd lool. Di ko ñaanal Yàlla suñ papa Saaya, di ko ñaanal Yàlla Hadrame, di ko ñaanal Yàlla njabootu Cheikh Mahfou gi nekk Ngumba Ngewul ñëpp, bàyyiwuma kenn, seen sëdi ak jarbaat yi. Cheikh na Saaya sama xarit daa taalibu ya, Mahfou Saaya, Mahfou Alwali, Aya mu ndaw, Serif Aya Ahmed Fadal, sama xarit sërif yi nga xamante ne samay sëriñ lañ, samay lépp lañ, ñoom ñëpp ñeneen Ngumba Ngewul ñëpp maa ngi leen ziar, ko jox seen wàccuwaay. Di ziar tamit waa Nguraan, waa kër Cheikh de Ceraw Seck ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di ziar waa Daaru Diop, waa kër Cheikh Matar Diop, di ziar waa kër Cheikh Sadbou Diop tamit, borom Masaar nga gis. Waaw, di ziar waa Kébémer, aw ma seen fay. Di ziar waa Touba Kan, di ñaanal Yàlla xalifa ba sëñ Fallou Kan, Yàlla bàyyi ko fi lool ba suñ kanam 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 ak njaboot gi yëpp. Di ziar jantal Mara nag, sama xarit la, sama lépp, sëñ Mamor Kan. Waaw, booy borom xaas quoi, maa ngi koy jox wàccu waayam. Di ziar waa Ndeer Naar, waa Ndeer Olof, sëñ Assane Kunta sëñ xarit, dañ koy ziar. Di ziar waa Ndiassane bu baax a baax a baax a baax. Xalifa bi di ko ñaanal Yàlla mu dund ba teg yeggaleeg sagom. Di ziar fépp foo xamante ne kiiw diina moo fa nekk rek, ñu ngi leen di ziar, di ko jox seen wàccu waay bu baax a baax. Waa Touba, waa Tivaouane, waa Kaolack, bàyyiwuñ fenn. Di ziar réew mi yëpp, di ziar tamit sama waa Koña ak fi ma fekk nii.
Ndeysaan, am na solo, macha Allah. Noonu la nuyoo moom Ndiaga Dolé. Ay ci Ndiaga, choix bi, pourquoi nga bokk ci kalaaf bi?
Kalaaf dañu doon toog, du ñu am combat rek, combat yi jafe trop. Gars yi bu ñëwee sowaañu pour choisir ñu pour dugal ñu si kalaaf, dañu accepter rek pour lancer wu.
Kon su ma la déggee, gëj a bëre wala toog amoo combat moo la boole kalaaf.
Waaw, loolu moo ma gën a boole kalaaf, ndax balaa may dugg si kalaaf def naa plus de 15 combats. Voilà, léegi nag mooy loolu moo tax ñu dugg si kalaaf pour lancer wu, ndax da ngay toog, ndax réew mi instant bi làmb ji dafa toll si ay phénomènes yoo xamante ne chaque jour nga gis mbër bu bees bu génn. Gars yi xooltuñu ay kii mbër la ak du mbër. Léegi làmb ñoom affaire phénomène lañ ko jàppee quoi. Mais bu doon tey da ngay yàq mbëri di teg rek, teg bool bu rëy, ne mbëri ku si amul doole wala ku motul mbër doo lekk, ñu dul lekk du bari de.
Mbaadu.
Barke yonent bi.
Amuñu dul lekk.
Ah waaw, dina am mbër yoo xamante ne duñ lekk. Waaw, mais affaire yi daal noonu la, sport bi moom yaa ma gën a xam. Sport bi xam nga sport business la, moo tax mu mel nii. Ak kenn ku ne tey da ngay xool tey boo tegee sa cuuc sax da ngay xool noo nga valoriser ba mu dugg si njëg, ba mu dugg ba mu kii quoi. Voilà, da ngay teg sa cuuc, da ngay valoriser ko ba mu dugg si xol doomu aadama yi. Voilà, léegi loolu moo am si làmb ji quoi.
Ba nga ci dugg, am na ñoo ci waxtaanal ñu wax la ne dugg ci kalaaf yi, wala amoo ci woon benn jafe-jafe?
Non, aw ma si jafe-jafe. Waaw, ndax man daanaka booy xool bokk naa si mbëriñ mujjee seenaa. Waaw, ndax kalaaf bi am na ñoo xamante ñoom lañ njëkkoon cité, mais ba ñoo am ñoom bañ déggee sama tur dañoo ne xalaatuñ dugg si kalaaf bi.
Leen génne.
Kalaaf bi man bokk naa si ñi ko ñi gën a tardel de. Am na mbër yoo xamante ne bañ déggee sama tur si kalaaf bi xalaatuñ see dugg. Wër na Yàlla, bëri na.
Ndax ñoom it bëggoon nañoo bokk ci kalaaf bi.
Voilà, am na gis bëggoon bokk de, mais bañ déggee Ndiaga Dolé ñëpp dañoo taxaw ne ndax man damaa dof, damaa ëkk, damaa të.
Ah, yow moom da ngaa ës moom.
Damaa të.
Say mbir daa xaw a métti.
Damaa të de. Billaahi.
Ay ca nga dugg ci marqué, ñaati point nga ci am?
Instant amagum naa si 3 points.
3 points nga am.
Waaw, keroog dimanche laa war a amaat beneen 3 points, suñ borom dogal loolu. Ñu koy sante bu baax a baax. Waaw, di suñ adversaire tamit, comme que daa feebaroon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla mayaat tan mu delluwaat si ay njabootam si ni mu gën a gaawee, ndax tamit mooy suñu kii quoi, mooy suñu partenaire. Ndax làmb ji kenn ku ne sa adversaire mooy sa partenaire. Waaw, bu amul quoi doo exister. Kon ñooñu da nga leen di valoriser quoi ak nu ñu mënti mel. Voilà, dañ koy nuyu bu baax a baax, di nuyu famille tamit, di nuyu waa jabaram. Démb seeti woon nañ leen, wax dëgg Yàlla ñu accueillir bu rafet. Waaw, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay.
Nga dugg ci kalaaf bi, marqué 3 points, sa premier combat nga am ko ak Boy Jaxaaw. Combat bi keroog ni nga ko bëri?
Waaw, damaa ñëw rek def li ma war a def, suñ borom suturaal may ma ndam. Xam nga làmb moom boo waree daan moom loo def da ngay daan.
Bokkul ak boo waree daanu nag.
Keroog ni nga bëree Boy Jaxaaw, dañu gis beneen Ndiaga Dollé bu ñëwaat.
Waaw, dama ñëw rek samp jaaga jàkkaarloo Boy Jaxaaw, ñu weccante kuuma jàpp ko daan ko.
Mais ñu bëri dañoo xalaat Ndiaga Dollé mën nañ ko fàqat mu rëpp comme poids bi quoi, nu poids bi toll.
Non non non, man non, aw ma problème ay poids ay yii de. Man aw ma problème, man doomu ñaay laa, kenn du ma ñaanal ay kii, man sama yaram bi maa ko moom. Aw ma problème boo xamante ne damay toog fi naan ay poids nii tey damay mel ni man kenn gisoo ma noonu. Man ni ngeen ma gisoo si làmb ji ba tey noonu rek ngeen may gisee. Changé wu ma, weexu ma tey bu subaa ma ñuul dama ni nangam, non non non. Man si poids bi naturel la si man.
Nga daan ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaaw, marqué 3 points, nga amaat beneen journée yow ak ki nga xamante ne mooy Doudou Sané, ngeen bëri koon fi nga xamante ne mooy Kaolack. Préparé Doudou Sané métti na wala ak naka nga préparé ki nga xamante ne mooy Doudou Sané?
Non, préparation moom métti woon na trop. Waaw, ndax xam nga bëri ji jënd dafa métti. Mais sant Yàlla rek, comme que jàll na si jàmm ak salaam te dara daluñu, amu ci benn ndog-ndog. Waaw, jàll na si jàmm ak salaam, amu ci benn ndog-ndog. Waaw, gis nga Doudou Sané dama ko doon dóor mu dee, Yàlla dimbali ko. Mais amul solo quoi. Ay seex lañ, dañ ko koy yéene, ñu ngi koy félicité bu baax a baax, teewul ñun ñu ngi nekkaas dañu war a nekk. Voilà, affaire yi moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mais dañu gis arbitre dafa sifflé, nga mel ne ku xaw a yàkkamti combat bi, ndax Doudou Sané xam nga ne poids
Non, dama ko bëggoon lekk, dama ko bëggoon lekk, dama ko bëggoon lekk de, man ay poids lourd taxaw sama kanam de.
nga looy wax ni
Wër na Yàlla, affaire Yàllaa ko dimbali rek, affaire demee noonu. Mais moom moo la gën a xam loolu.
ko bëggoon a lekk wala Doudou Sané nga yaakaar lekk ko yomb na.
Doudou Sané moo la Non, yomb na si man. Ah, gisoo keroog maa déplacé xeex, maa lépp daanaka maa ko def, mais damaa de nii rek mu ngoy sama loxo yi rek fàqat jàpp ba mu dëgër. Xam na ni fi mu toll loxo yi moom tax mu ngi dox moom. Mooy loolu, xam naa ni àdduna ak àllaaxira ak yëpp la def sama loxo yi rek jàpp rek, mais mooy loolu.
Lu tax lekkoo ko nag? Lu tax lekk bi daa mooy wala?
Daa mooy xam nga loxo ngay dankee pour lekk, loxo yi buñ ko jàppee, buñ jàppee loxo yi kay kii dara dugg.
Daa jàpp say loxo
Sama loxo yi la ngoy kay ba mu dëgër kay, ni may jàppee di dóor épercule rek mu fàq.
bañ nga defal ko affaire.
Waaw, roccee ko ma kat appi. Waaw, mais dara làmb moom noonu la, ñun moom mooy loolu quoi, on est ensemble.
Mais ngay bëreeg Doudou Sané, Doudou Sané ku ko xam-xam na ni maanaam moom combat bi yëpp même bu dul xeex moom jàpp bi la bëgg. Est-ce que Ndiaga Dollé tamit jour boobu nekkoo ko da nga waroon a def déplacement retard, cokkaas daw cokkaas anière ndax tamit
Non, làmb ji c'est que yow xam nga li problème, man 15 combats laa bëree, man musuma daanaka ñaari nit laa fi dóor ñu daanu, ñëpp damaa jàpp daan, am ay problème jàppanteeg yooyu. Voilà, mais làmb moom boo war a ñàkk, ala kulli xaalin boo doon naaw si kaw air bi sax da nga koy ñàkk. Voilà, te xam nga tamit man moom daanaka sama ñaari jël yi ma daanu yëpp ay 4 appuis la, dama koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax loolu ay jël ndaanaan la quoi, lu mënul ñàkk la.
Kat abi moo jël ndaa.
Ah waa, 4 appuis ndaanaan dong koy daanu. Léeg-léeg bu affaire dëgëree ba nga xamante ne tagga tembe na, léeg-léeg bu ma wax nga 4 appuis, mais doo jaaxaan, boo jaaxaanee rek xamal ni dee nga nag.
Ndeysaan, mais lekk bi daal mooy la.
Voilà, lekk bi daa mooy quoi. Waaw, mais suñu frère la nag, ñu ngi koy félicité bu baax a baax, moom poule moo si jël première. Waaw, dañ koy encouragé rek mu def bonne continuation. Waaw, kalaaf bi neexoon na trop, dañ ko doon dund ñu ak ñoom lu neex. Waaw, ñun ñëpp adversaires yi nekkuñ ay ñoo xamante ne ay noonu lañ, xëy na ñu nekk si biti rek ñooy jàpp ni mooy loolu. Waaw, mais daal instant bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla tournoi bi quoi bu am si continuation bu baax, mook Caatu Yaraax ñooy si final quoi. Voilà, ñu ngi noonu, dañ leen ñaar rek que le meilleur gagne ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Oui.
Ay ci am na solo macha allah, ñu seet si ko tey muy ndaanaan di jàmbaar ci côté bi mu nekk di wàllum làmb, muy Ndiaga Dollé, ndax ku ne xam ne moom phénomène la, bu ñëwee stade da koy yëngal, da koy neexal macha allah. Mais Ndiaga, ñu jóge ci ki nga xamante ne mooy Doudou Sané, nga amaat beneen combat boo war na bëre yow ak Garga 2, ñu gis jour boobu Garga 2 ñëwul, xam nga li ko téye?
Daa feebar lañ wax, xam nga feebar moom munul dal ku dul doomu aadama, te feebar kenn mënu si dara. Xam nga nit ko ne damaa feebar bokkul ak damaa blessé, lii moom mooy métti. Voilà, kooku daa feebar, dañ koy ñaan Yàlla mu tane ak jàmm, te xam ne feebar moom moo bakkan ñooyam alalu Yàlla la. Voilà, nit da ngay léegi da ngay xëy bëgg a def dara sax sa yaram sutante ba doo ko mun. Te làmb nag ku ne xam ne boo feebaree feebar daa naqaree xam ko waa. Am na loo xamante ne te Garga borom jom la, xëy na daa dem ba tëx mënatul rek. Voilà, mu tëdd, mais moom lii sax gënalu ko. Waaw, ndax instant bi yaa ngi war a toogaat 2 mois di ko préparé waat, indiwaat yeneen coono. Xam nga ni kon ak lu mën a xew, feebar nekkul nit moo koy gàngul boppam, mais lu war a am day am ala kulli xaalis. Ñun bi ñu ko waxee tamit dañ ko gëm, dañoo gëm Yàlla rek, xam ne métti na trop, dañ fere nañ daanaka ba si virage bi samedi bi cappaandaw bi samedi suba teel.
Ndeysaan. Samedi suba bi lañ
Voilà, ah daanaka si guddi vendredi si guddi bi ñuy woo daanaka samedi dugg nañ samedi. Waaw, bañ ko yëgee dañoo woo suñu adversaire si saa si, ñaanal ko jàmm, ñaanal ko, ndax sa adversaire mooy sa partenaire, loo ko mënti def tamit wala loo ko mënti minimiser, bu feebaree doo bëre, boo bëreewul doo exister.
dëgg la. Ndeysaan.
Loolu la rek moo tax ñun ñëpp Jàmm la ñu yéenante suñu biir. Géegee ñuy boole benn 5 minutes rek ñu rayante. Bu jeexee jeex na.
Ñu gis keroog nga dugg si biir arène nationale, donte sa adversaire ñëwul, comme li nga wax dafa feebar, ñu ñaanal ko mu am tan wér bu baax a baax, ndax ku ne xam na ne préparé kalaaf dafa metti. Keroog ni nga ñëwee biir arène nationale, sol nga ay kiiwu gaynde yooyu, jël sa kanam gi puudar ko ba mu weex, keroog ni nga dugg si biir arène nationale, da nga ñëw ful bi yëpp jug di la taal.
Waaw, mais mooy yoon. Waaw, xam nga keroog suñ confrère doon bëre mu nekk kii Birima. Waaw, ñun bu dara xewul sax mbër Géejawaay bu si am combat, ñun bu ñu fekkee kii dañuy ñëw soutenir la ànd ak yow ba kii, ndax Géejawaay moo tax. Voilà, ñun bu dara xewul dañuy ñëw solliciter mbër yëpp, soutien mbër yëpp. Rawatina keroog nag ñu waroon bëre jour bi, suñu adversaire def noonu. Kon nag ñun dañuy ñëw remplir suñu contrat rek ba mu mot. Ndax amateur yi am na ñoo xamante ne tey ñu ngi doon xaar. Am na ñoo xamante ne ñu ngi doon xaar Garga. Xam nga tamit fi combat bi yàqu, mënoo faa génne benn médiatisé di ko wax, ndax boo ko waxee li muy yàq journée moo ëpp. Te loolu kenn yéenewu ko Makan quoi. Ndax Makan ku ne xam ne gis nañ li muy def ci kalaaf bi, jàmbaar la. Waaw, loolu moo tax comme tey ñu ñëw yëngal amateur yëpp kontaan, ñu dund aar, dund lamb. Voilà, doon ñaanal Yàlla kii, doon ñaanal Yàlla Birima, Yàlla may ko ndam. Gis nga lañ ko mujjee daan, ñu koy encouragé bu baax a baax, di féliciter Lac Rose, te xam ne làmb noonu la quoi. Barki dem Thiat Daouda Fall bi mu daanee Pam Ndoye, dañoo encouragé Pam Ndoye, féliciter Thiat Daouda Fall. Làmb nag chaque dimanche ku bañ a bëri bul daanu quoi. Mais dañuy ñaan Yàlla defe di yem foofu rek. Birima dañ koy wax moom mu defaat nekkaat ci yoonam, te xam ne xalal li yàqul ko dara. Na nekk si ni mu war a nekk rek, dara yàquwul. Bu soobee Yàlla champion lay doon.
Ba tey ñu ngi ci kalaaf bi, nga génnee 3 points. Yéen seen poule A bi dafa mel ne ki nga xamante ne mooy caatu yaraax moom moo war a bëne final bi ak kii nu mu tudd sax Sam, caatu yaraax ak kat ñoo war ak caatu Yoof.
Du Saane.
Non, du Saane ñoo war a bëne ñoom ñaar final bi.
Non, si yoon da nga si yoon.
Mais yéen ñaar yéen da ngeen a génn, yéen génn ngeen.
Si yoon ngay wax quoi, si yoon maanaam si yoon maanaam si yoon.
Si yoon, waaw, parce que poule B bi kii moo ko jël premier.
Waaw, non, si yoon. Xam nga dañoo ne woon ñaar ñu finalu fii ak ki génn fi ak ki génn, loolu la ñu waxoon. Mais Caatu Yaraax moom sa signature yu njëkk yi doon naa ko dégg moom si wàllu bopp. Mu ne ma hee yaa ngi Doudou Sané sequma ak yéen ay bëre. Du benn du ñaar du ñett. Parce que yonent bi sans caaxaan.
Mooy yaag du Saane.
Mu ne ma man su ma génnee sama poule leneen laay xooli. Te loolu ba muy wax loolu lii ñëwagul. Kon boo confirmé tamit man dama loolu dama koy nangul quoi, ndax yàgg na koo wax. Ba ñuy def signature yoo xamante ne moom gàmmu ba muy bëre gàmmu gee ñuy toog di coyante, mu ne ma Njaga yow ngeen xool leen, man sequma yéen ay bëre de. Yow ak Doudou Sané dof yi sequma yéen ay bëre.
Mbaadu.
Noonu lañ ko doon waxee sa premier combat ya. Ba si deuxième combat ba ñuy wax mu ne bu yow ngeen xool leneen, su ma génnee fi leneen laay xooli. Caatu Yaraax moom yàgg naa wax loolu moom, wax dëgg Yàlla. Bu jëlee décision bi nag xëy na tamit la mu doon wax la appliqué rek. Billaay wallaay wa taalaay.
Mais poule B moo jël P, seen poule bi kii jël P, ñoom ñaar ñoo war a tase.
Waaw.
Caatu Yaraax ak du Saane.
Waaw moom. Waaw, léegi Caatu Yaraax bu buggul, bu fekkee kee bëgg na na ñëw rek, am problème.
Mu ne
Caatu Yaraax bu dee buggul loolu kenn mënu si dara.
Caatu Yaraax moo la wax bëggul nag ña nga doole yow.
Waaye yow damay am jot di fenal ay Caatu Yaraax.
Moo la wax bëggul.
Bu ko waxuloon dinaa ko wax.
Léegi nag il faut nag ñoom ñaar forcément ñoo war a bëre.
Damay laaj ba xam Caatu Yaraax bu fekkee tooñu ma di ma wax loolu dinaa ko wax. Moom nii la ma ko doon waxee comme nii dañ doon toog signature yi ñii di mbalagante ay ñoom jaatin ñëpp. Mu ne ma Njaga yéen yaag Doudou Sané siquma yéen ay bëre. Su ma génnee fi leneen laay seet, nii la ma ko doon waxee barke yonent bi ku dee ak sa bàmmeel.
Mais lan la ragal ci yéen, lan la ragal ci yéen?
Non, xëy na loolu moom moo gis rek ak loolu, non du ragal sax, mais xëy na loolu moom kii yoon objectif am la quoi. Dañ ko koy nangul rek, mënuñ ci dara. Léegi Caatu Yaraax bañ a bëre, nañ jël Caatu Yoff indi ko mu bëre final bi.
Mbaadu.
Ah waa.
Ah, Caatu Yoff moom dem naa fa seeti ji ko léegi, nee na moom pare na ci.
Pare na fan?
Pare na ci kalaaf bi.
Ah non, li mu fi wax lépp kay waru mën a pare si kalaaf bi.
Nee na moom pare na ci kalaaf bi.
Non, moom pare na si kalaaf bi comme nii, ndax deuxième la jël, kee moo génn première. Léegi première bi bu lànkee bañ ne du bëre, dañuy indi deuxième bi, deuxième bi remplace première bi. Loolu rek la.
Parce que insisté naa ci question bi sax ne ko est-ce que du yow yàgg du Saane kon du ngeen bëre, comme Caatu Yaraax moom nee na moom fi mu toll nii pare na ci. Est-ce que
Ah moom waxam juree ji yëpp sax ñëpp fi taxaw naan fii la xari jaar. Non daal man gars yi daal fi ñu toll nii xaw ma lu ñuy daw si Doudou Sané quoi.
gars yi dañuy delloo avance wala nu mu demee noonu? Du Saane bi am na coow de.
Ah Doudou Sané de mu ngi bëgg a yor réew mi nag. Te fa ma ko fekk du doy de.
Mbaadu.
Yàllaa ko dimbali rek waaye Doudou Sané maag moom dëkk la, maag moom beneen monde la.
Ah, yéen ñaar nag day garaaw de. Du Saane Ndiaga Doole. Non, loolu beneen monde, loolu day doy waar.
Li doon dund maag moom moo tax keroog bi affaire yi passé mu nga ñëw bëgg maa def xarit, ma ne ko man mënoo maa daan pare nekk sama xarit de. Dañu reyante maa yow, ma ne ko yow maa deseel ay bor. Mënoo ma ameel bor di xaar, ma ne ko loolu du ma ko def. Xanaa ma génn dëkk bi nekk si yeneen yu wóor. Ma woo la nag ne la revanche bi garaawul. Boo ma ko kiiwul tamit jéggal naa la ko. Mais comme nii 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 mënoo maa daan ba pare moom ñuy kii. Mais gis nga rek noonu lañ koy dundee kalaaf bi, ñun buñ nekkee dañuy toog di waxtaan naajement, di kafante, di reefante. Waaw, ndax àdduna sport day boole quoi, nekkul luy xaajale.
Waaw, noonu lañ koy dundee, on est ensemble, ñu ñëpp a far. Mais si yoon logique moom Caatu Yaraax daa war a bëre Doudou Sané.
Waaw, parce que ñoom ñaar ñooy dem final.
Mais bu bañee tamit dañuy jël Caatu Yoff, comme que Caatu Yoff moom moo am 6 points, dañ koy jël indi ko rek. Mu bëre final bi, affaire bi loolu rek la, yéene nañ leen ko.
Ah, mais Caatu nag moom nee na pare na ci moom, nee na daal ku bëgg tëgg ak combat am da nga koy avancer mu doog a bëri.
Non. Waaw, mais final bi noonu la demee de, final bi bokkul ci affaire yi de. Waaw, final bi gars yi dañoo ne bu ngeen bëree final ñaari jël ak ñii la ñuy jël boole leen fay leen prix bi tegal leen lii, loolu la ñu waxoon. Loolu la ñu waxoon de, final bi bokkul ak kalaaf bi. Voilà, léegi kee bu bañee dañuy jël Caatu Yoff rek ñu yeggal kalaaf bi, kalaaf bi mun a yegg si yegg boo xamante ne mooy loolu.
Classe moom il faut ñu yeggale ko nag Ndiaga Dollé classe.
Non, final day am, il faut mu am final.
Il faut final am.
Non, ceinture bi sax dafa rafet, ceinture boobu daa bëri or. Ceinture bi moom mooy loolu de.
Seen réservé woon nga ko pour bëri ko final.
Ah waaye yow tamit ah man làmb ji dafa fi taxawee benn sarax xëy na kay lu munta ñàkk cat la rek, cat.
Dëgg la.
Cat moo lay sonal rek ba yenn affaire la dal kenn munu si dara, da ngay nangu rek. Waaw, te dama jiwaat xool leneen.
Ndeysaan.
Am naa yeneen adversaire ñu ngi fi, ay Serigne Ndiaye 2 ñu ngi fi, ay Gris 2 ñu ngi fi, kenn laalu leen te samay morom lañ fa laa jëm.
Waaw, waaw. Mais seen combat ak ñoom day neex.
Garga rek moo tax dégloo ma de, Garga instant moo xaw a taxaw sama kanam ak ñoom, mais su ma jugee si Garga Serigne Ndiaye laa jëm ak Gris 2, fu ma jëm feneen daa fi am ay morom si làmb ji fa laa bokk de.
Tamit yaa Garga il faut ngeen bëree contrat ba pare.
Non, daa feebar, bu feebaree kay dañ koy xaar mu wér jàmm ñu bëre.
Xanaa loolu kon du bokk ci classe bi wala ba tey ci biir classe bi lay bokk?
Non, kalaaf bi moom jeex na, mais combat boobu si kalaaf bi la bokkoon, dañ koy dabu rek, da nga koy dabu, mais problème mooy boo jëlee deuxième ak boo jëlee troisième combat bi noonu lay demee rek.
Classe bi moom jeex na fi mu toll.
Voilà, mais man moom fi toll nii pare naa pour Serigne Ndiaye 2 ay Gris 2 ñoo fi nekk di dof doflu, dañuy dof doflu rek waaw.
Ah, ñoom de luur lañ comme yow de.
Ah mais day neex, xam nga Serigne Ndiaye 2 ku mel ni Serigne Ndiaye 2 bu sumee ko ma sumee ko te der la du daw.
Mais Serigne Ndiaye nag est-ce que diisu ci yow tamit Ndiaga Dollé nag Ndiaga Dollé nag Serigne Ndiaye mii xam ne bu jàppee du bàyyi, day mel ni gay.
Diis man damaa namm lu diis ak lu oyof. Dof bi ngay waxal de, dégguloo ma de. Ah loolu ak ñi muy jàppanteel du bàyyi. Man loo nekk der nekk der di saani mi ngeen fi doon tagg-tagg ba jàkkaarloo keroog muus la.
Mais moo la defaral affaire de.
Waaw non, dañ ko koy nangul loolu xamante nañ, mais comme bu dee da ngay teg ay wàllu sañ-sañ ak ay yëfi dof, boo ñëwee fii da ngay añeer de, noonu lay demee.
Mais pourquoi nga choisir Serigne Ndiaye ak
Mais samay morom lañ, samay adversaire, affaire de détail moo tax choisir ma leneen. Làmb xam lan la, man nekk ma fi di jaar fii jaar faa, da ngay bëre sa morom quoi bët dem sa yoon. Man nekk ma fi naan jox leen ma ay maay yu kenn xamul. Boo tolloo nekk sa digg doole say morom ngay bëreel. Man nekk ma fi comme booy yi fi nekk ah di moytu kii, man yooyu néew ma si de.
tànn seen bopp yoon?
Man damay xool fi mu affaire yi gën a tàngee ma dugg fa dem sama yoon, te fu ma dugg dama siy génn, ama problème boobu. Man noonu laay gémmee quoi. Voilà, man xalaatuma dara.
Ndeysaan.
Su ma naree toog fi di xalaat rek booy doon ma leen sonal fenn, xalaatuma ko sax. Coono gi may yëpp booy yi nii ak stress bi barke yonent bi dafa metti, damay tëdd ba guddi di ko xalaat. Loolu nag su ma leen ko naree yëpp te nekkul si man banaa ñoom xam nañ loolu si man sax.
Ndeysaan.
Billaahi.
Ndeysaan, am na solo macha Allah. Ñu dalal ko tan tey moom Ndiaga Dollé, ndax ku ne xam ne moom it doon na bëri ci kalaaf bi, mais adversaire bi di Garga 2 mujjul ñëw. Moom marqué na 3 points ci kalaaf bi. Poule A la ak poule B. Poule A bi kenn ki nga xam mooy Caatu Yaraax mooy jël P. Poule B bi ki nga xamante ne mooy Doudou Sané mooy jël P. Comme ñoom ñaar nag ñoo war a bëre li nga xamante ne mooy final bi. Buñ ko bëree yaakaar naa ne dina neex, ndax boo xoolee ñu ci bëri sax tegoon nañ ne moom mii toog waroon na bokk ci final bi, mais li ñuy faral di wax làmb des fois ku bëriwul doo daanu. Cat la, nee na cat da ko topp, cat la, cat la, cat la. Ay waay cat, est-ce que tamit du sa lang-langal gii tamit nag?
Cat moo tax ma jël sama wëyëng bi, wëyëng bi moo tax cat gi fi mu toll damaa sonal, moo tax dëkk bi fi mu toll nii laa koy jàppee ndax affaire yi ma baax.
Mais kalang-kalang gii am na ci benn heure boo xam ne ko woon
Billaahi lii moo may dimbali man jamono jii, sama cat gi lii moo koy dindi, sama yaram bi ay tab la, lii moo may mocc. Instant maa ngi bëgg a dee, damay tëdd di onk gauche di onk droite di bëgg a dee, te damaa jeexal tàq. Instant yi point mort laay doxee.
te lii chaque jour da nga koy yëngal nii.
Fi mu toll bu doon vitesse oto point mort, sama ndigg laa koy takk, lii day nekk ak man.
Ah, mais yow li nga takk ni sonalu la yow kara yow kii Ndiaga Dollé yow ay ni ba wóor na sax man mi koy laal
Man damaa xool lu ma sonal ak lu ma sonalul. Wéng bul laal bul laal bul laal, sa loxo day néewi de.
lan buy xaaral ma ñëw raxasu nga sama loxo day nee.
Daana waaw, wóorut de, wóorut di wóorut, xam nga lii mala yi rek la jëkk te ñun moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Waaye lii sonalu la nii. Allahu akbar. Mais yow tamit li nga xam ne boo ko takkee ku ko laal loxoom néew, lan nga koy takkee yow Ndiaga Dollé? Yow
Ah ñun dañoo boole suñu bopp si nit ñi, boole ñu nit ñi de.
dof nga.
Nit daal nit moo am, dof amul de, nit moo am wala rab wala ay malaak yooyu, voilà, dof nit la, voilà. Leer laa la wax, nit ak jinne moo am ak ay rab ak affaire yooyu noonu. Nit koo gis nga ne ëpp dof la, nga ne du nit, yaa ngi si erreur, nit la, voilà, noonu la demee.
Ndeysaan. Actuellement noo gisee làmb en tant que mbër ak ni làmb di doxee?
Waaw, làmb ji instant yi waaw, ñun moom wax dëgg yàlla dañuy sant yàlla bu baax a baax. Waaw, comme que da nga doon toog année bi di am benn combat, di am problème benn combat, ren nga ñëw yàlla def nga war a def trois combats, nga def deux sorties si benn année bi, war a def troisième sortie bi tamit, da ngay sant yàlla bu baax a baax ndax relancé wu nañ fi baax a baax, ndax làmb ji loolu lay laaj. Voilà, ndax da ngay nekk ndaanaan, gars yi duñ la xam, ndax chaque dimanche nga gis mbër bu bees bu génn. Voilà, léegi làmb ñi muy joxe moo tax boo toogee tey ji benn temps bëre woo ko pour ñu fàtte la day yomb.
Bëri na ay champion yoo xamante ne ñu ngi taxaw si tuuti. Boo leen fekkee entraînement dañuy nekk def li ñu war a def, mais ñu bari dañ leen faat ndax dañuy gëj a bëre moo tax. Ndax làmb ji gis nga ni muy doxee. Sénégal moom bu doon làmb da ngay mel ni ku dem Brésil rek. Brésil koñ boo dugg mën nga fa génn équipe nationale. Sénégal bu doon coupe du monde làmb daa am, koñ boo dugg mën nga fee génn équipe nationale. Bu dee làmb rek comme suñu bëre bii rek moo dem fii, koñ boo dugg mën nga fa génn équipe nationale ndax mbëri dañoo bari trop macha allah. Waaw gis nga, waaw di waxaat gars yi rek ñëpp rek, amateuru làmb ak nitu làmb ak ñëpp rek di leen ziyaaraat, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw saison bi moom macha allah, waaw nañ si def li ñu war a def. Waaw mais daal kalaaf bi nag métti na trop.
Waaw kalaaf moom métti na moom.
Ah ay góor Yàlla lañ nag, waaye métti na de. Billaahi.
Mais li ko dugg ci kalaaf bi nii amoo kii woo ci bettu la.
Non bettu ma.
Final bettu la.
Ah non dem final ñàkk dem final moom loolu moom waaw bett na ma trop, waaye tamit li am boo amee da ngay nangu rek. Waaw ndax tamit tey jii bu gaa yi rawante boo nee bërët ñëpp si kanam la ñuy bëgg a dem, mais force dina am ko jiitu am ko doom si ginnaawam. Affaire daal mbayaar la quoi, bu la pëy bi da ngay jël deux bi rek xool leneen quoi, foofu lañ nekk.
Waaye yow de jëloo pee jëloo deux.
Jëlaguma deux, maa ngi deux instant, maa ngi deux, sama adversaire daa feebar.
Mais waaye par décision arbitre.
Waaw mooy li ma la wax rek. Thiatou Yoff par décision arbitre la jëlee deux, adversaire am ñëw.
Mais yéen ñaar nga yaakaar ne bu ñu leen bëre jaa boole waloon du fay leen yéen ñaar ngeen Caatu Yoff
Kan la? Kan? Thiatou Yoff lan? Thiatou Yoff xalaat na dugg si man, dama koy rey de.
ah lu tax xalaat dugg si yow noo koy reyee?
Non man bokkuma ak boo yooyu de, man damay damm booy ndaw yooyu, dama leen damm. Bul boobu am na lu ma leen waxoon fii.
Booy njaga booy dañoo koy damm.
Boo yooyu man baaxuma si ñoom.
Pourtant yaa Caatu Yoff nag ku leen boole woon day ne.
Non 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 man yóbbu ma si dof yee rek, ay ñoom Gris 2 ak ay Serigne Ndiaye 2 foofu nga ma yóbbu si mbër yi.
Caatu Yoff du dof, gis nga ni muy def xale yi dóor ba Caatu Yoff du dof.
Non Thiatou Yoff, ah Thiatou Yoff. Thiatou Yoff kay gaan champion la daal, na nekk si yoonam, continuer nekk si ay bagages am. Waaw mu ngi noonu. Waaw xam nga rek moom mooy loolu, dañuy mbalagante ñun ñëpp. Waaw mais xaw moom wax bi moo dëgër quoi, lébu la, dafa xaw a dof.
Li muy wax nag noonu lay bëree, noonu lay xeexee.
Lu ko neex lay wax, bu toogee fii di wax di kii di wax lu ko neex, mais moom mooy loolu, dañ koy comprendre rek. Waaw te xam ni mooy loolu. Non xam naa ni moom maag moom suñ bëree moom yaakaaruma ko moom.
Dox yaakaar
Non dama ko yaakaarul, damay xam du taxaw rek. Thiatou Yoff non Thiatou Yoff non Thiatou Yoff du ma jël.
dox du taxaw pourtant mën na taxaw nag.
Thiatou Yoff boo ko joxoon ay millions yu bari du ma jël.
Dox du la jël.
Non du ma jël. Man booy dañ may fay baax, dañ may fay baax. Man fee laa bokk, si dof yi laa bokk, ñoom Gris 2 ay Serigne Ndiaye 2 punkal yooyu laa bokk quoi.
Ok ñoo ñooy Caatu Yoff moom du dof.
Non Thiatou Yoff doful, du dugg foofu, du dugg foofu, du fa dugg, xalu ko xalaatu ko sax waaw.
Ndeysaan. Mais ñu xaar nag sa diggante Garga 2 dira ay
Waaw gis nga de, daanaka 2 mois la ñu ngi nekkaat si beneen préparation, métti na trop. Tabaski baa ngi nii jëm suñ kaw, amaguñu xar, mais ñu ngi ñaanal Yàlla Sénégalais yëpp, Yàlla ñëpp am xar, ñu julli ko si jàmm ak salaam, concentré waa suñ combat. Waaw di baaluwaat ak waa koñ bi, sonal naa leen.
mais c'est que ñoom Doudou Sané bu ñuy bëree final bi ci ngeen di bëri.
Benn journée moo fi desaat de.
Moo fi desaat
Waaw foofu la ñuy dugal rek, fu ñuy dugal feneen.
mooy le 28 bi.
Man moom damaa duma si àll bi, Dakar gii laay toog, croisement jam ñaajo gii doo ma ko romb, loolu kay baax la ko wax.
Ah doo romb vraiment jëm ñaajo pourtant mën nañ leen a yóbbu nag feneen.
Maa bàyyi fu ñu mun di dootuma génn de.
À tout moment mën ngeen a dem.
Ah tout boobaa croisement jam ñaajo gii xalaat ma ko génn naan damay bëri ji laa la xanaa loolu mbapat lay nekk wala leneen, mais fii moom dootuma génn de, xalaat ma ko sax. Àll bi kay Yàlla xam doy na moom, fii kay laa koy toog moom, wax dëgg Yàlla neexal ko fii.
Ah macha allah. Daal di koy cons fii.
Waaw loo mu dikkee da ngay dox ndànk dugg sa kër, kenn la sonal, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Àll bi moom dafa métti trop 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 sax. Waaw mais ñun ay góor Yàlla lañ. Waaw di baax ak waa koñ bi rek, di leen masawu si coono yi ñu leen teg durant préparation, dérangement bi amuñ seen fay, dañ leen di jégaluwaat ñoom ñëpp. Waaw tey koñ bi xam nga rek ñoom fii moom mooy jobal quoi. Voilà fii moom mooy koñu jobal. Waaw boo xësee ñëw jobal moom daanaka xew sa wàllu bopp amul nooy taxawee sax, boo jobalwul sax doo dem.
Mbaa ñëpp a jóbbal ñu fi de.
Non fii dégguloo ma xanaa, fii gisoo booy ndaw yi mooy loolu, Yàlla xam doy na.
Fi neex na koñ jobbal.
Fii mooy koñu jobal, yaa ngi si base jobal instant yi nii. Boo nee Guédiawaye ne suuf su weex mooy secteur bi nga nekk, suuf su weex ay secteur la. Waaw diggante jobal ak oni nag daanaka benn la. Voilà ñun daanaka ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Voilà fee boo taxawee ñaari jàq yi mooy jàq Ira Irak, ku ko xamul dégg nga ko.
Yàq Irak xanaa dañuy xeex rek ñoom wala
Ira Irak voilà jàq Ira Irak ñaari jàq yee fii lañ juddoo ñun.
ña ñooy xeex paa yi wala ña ñooy di xeex bu njëkk paa yi doon xeex.
Non paay bu njëkk yooyu bu njëkk la woon, mais léegi amatul. Gisoo ñaari jàq yaa ngi ne jàq Ira Irak moo nekk ne mooy ko.
Tàggoo Ndiaga, gis nañ keroog ki nga xamante ne mooy Jackson Birima, comme ni ngeen koy waxee rek, bëri woon na ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose. Gis ngeen ni combat bi demee, gis mbëru Géejawaay yëpp ñëw jàppale ko, soutenir ko. Mais keroog ni Jackson bëree tamit, est-ce que yoon la?
Non sa ndam booy bëree da ngay yàqamti rek def li nga war a def. Xam nga doon yàqamti di bëri di daan, mais boo daanoo rek ku ne day wax. Moo tax man la bisu daan bokkul ak bisu daanu. Da ngay def lu gën a métti loolu te doo daan. Nga def loo xamante ni nit da yegg fu sori nga daan ko. Yow nga ñëw def lu ndaw nit nax la daan la. Léegi bisu ñàkk ak bisu am bokkul. Buñ la daanee nag da ngay xamante ne sportif nga rek, nga defaruwaat nekk si li nga war a nekk, du la yàqal dara. Noonu la demee rek. Mais boo fi bëggee nekk di décortiquer di kii ay kii te yéen ñëpp ngeen gis la xew sa làmb ja.
Ngeen bëgg maa sonal tamit, bëgg maa décortiquer loo. Da ngeen may yokk coono rek. Mais bisu am kay ak bisu ñàkk bokkul. Jekkeroog Jackson bu doon naaw si air bi sax, suñu borom kee lay may ndam. Billaahi. Voilà, Jackson day am combat yoo xamante ne si la doon gën a dajee lu métti. Day am combat yoo xamante ne gars yi dañu ko doon yegg fu sori mu daan leen facilement. Waaw, mais bisu ñàkk nag bu ñëwee rek da ngay teel nangu rek xam ni ñëw na, nga accepté défaite bi. Loolu mooy sport quoi. Boo paree nag nga defaru juwaat ñëwaat. Ah, dara yàqul. Am na fi yeneen adversaire ñu nekk si kanam moom Jackson.
Ayca, kontaan nañu Ndiaga Dolé, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal ndax ku ne xam na ne temps amul, ndax kalaaf ne ci rek dafa metti nga génn ci, macha Allah. Tey boo amoon tey kàddu yooyu tàggoo ñu.
Waaw, di tàgguwaat sama waa koñ rek, di leen jéggaluwaat. Waaw, suñu waa koñ nag aw ma seen fay quoi, waa Jobal tey fi ma fekk fii quoi. Fii mooy suñu base, fii mooy suñu lépp, diggante Jobal ak Oni. Waaw, daanaka tey booy boobu ba tey daanaka ñoom dalluwuñ, ku ñu dégg ñu ñuy waxee sax xam ne wéruñu. Waaye mooy yaa ma gën a xam dañoo nekkoon di wàcc, ànd ak suñuy raq, ànd ak suñuy mag, ànd ak suñuy nijaay ñëpp. Waa koñ bi ñëpp génne jàpp si nag, kenn bàyyiwul fenn, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, A ba Z, bu ma limee damay juum. Koñ bi ñi nga xamante ne ñoo ci séq fii diggante Corniche, marché Mame Diarra, rond-point Mor Fadam, ah, amoo 4, amoo 5, amoo 6 ak 53 ASC yëpp gisoon ne ñëpp nekk suñ ginnaaw, di ñu jàppale, di ñu soutenir bu baax a baax a baax. Gars yi bàyyiwuñu fenn, ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi ni sa xalaat. Ko ñu bàyyi faali fii tamit ñëpp génn, gars yëpp génn doon si jàpp tamit. Di nuyu tamit ku si mel ni tamit suñu grand Lirou Diagne, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam. Di nuyu sama ñaari accompagné de guerre yaa ak an, ñoom moom samay lépp lañ ko waa. Di ziar tamit waa Kër Ndiaye Lo, di leen jox seen wàccu waay bu baax a baax. Waa Fatick, waa Diouroup, àll bi tamit amuñ seen fay. Yëpp ñoo xamante ne ñu ngi toog di ñaanal Ndiaga rek, Ndiaga mu leen di ziar, di leen jox wàccu waayam bu baax a baax a baax a baax. Di jégaluwaat waa koñ bi nag, voilà.
Ayca, merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Ndiaga Dolé. Ku ne xam na ne bokk na ci kalaaf bi, waroon na bëri ak Garga, mais gis nga ni combat bi demee, Garga mujjul ñëw, dafa feebar. Ñu ngi koy ñaanalaat bu baax a baax suñu borom yëkkati ko, ndax nee naa la boo tëddee feebar rek mënoo cee boole leneen. Poule A la woon ak poule B, ki nga xamante moo war a finaalu muy Doussané ak Caatu Yaraax, ñoom ñaar nag ñoo war a finaalu, finaalu boo xamante wax dëgg Yàlla sénégalais ñëpp ñu ngi koy xaar, ndax kalaaf bi kalaaf bu neex la woon. Ñu ci bëri buñ ci xàmmeewul woon yenn mbëri sax xàmmee na leen grâce ak kalaaf bi. Kon ñu ngi jaajëfal ki nga xamante ne mooy promoteur bi, ñaanal ñëpp jàmm. Tey ñu jësoon ko moom Ndiaga Dolé, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko encouragé, di ko félicité, macha Allah, di wax moom jàmbaar la, xale la, ba mu duggee ci làmb yàggul, mais marqué na empreinte am, war na boppam, dafa mu jaar rek ñu xam ne Ndiaga Dolé la, macha Allah. Ñu nuyu ko bu baax a baax. Mu ne koo ci doole. Waaw, kàppoy de moom ñu ngi nii, na kenn ñëw kon ñu wax ñu àggale, na kenn ñëw, ñu jaajëfal ko Ndiaga Dolé, macha Allah, ndeysaan. Ayca, na kenn ñëw ñu daal di tëj. Comme nag nee naa la Dakar People ñëpp bokk nañu ci. Wax dëgg Yàlla moom it bu waxee nag kenn ñëw dañ ko koy nangul, ndax macha Allah ku ne xam na ni moom it fii la bokk, moom Ndiaga Dolé. Jaajëfal naa nuyu naa.
Waaw, fay naa la soxna si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ñu gisee Ndiaga mi bokkul ci kalaaf ci kalaaf.
Waa la li ñëpp di wax rek mooy làmb moo xaw a tëradi. Xam nga chaque jour li ñuy wax nee nañ làmb waxul dëgg, te léegi-léegi yaa toog nga ne Jackson nëb moo kenn bañ na ko koñ bu suñu waxee dama naan benn mbër laa am ci àdduna, bu ñu waxee ma neen Birima, ndax su taxawee toujours dama ngay xool ci boppam lépp loo xam ne làmb da ko warloo rek da koy def ba mot sëkk, mais Yàlla ak ay ndogalam nu mu ñëwee da nga koy gëm. Barke alxuraan sama biir xol la nekk. Mais bu dee Ndiaga Dolé nag toujours damay wax mention spéciale ci moom, ñun ragaluñ dara ci moom. Dama déggoon Pàcc Ana Ndiaye mu ne Balla Gaye dafa dajale ñu kenn mënta daan daan leen, Bécaye aussi répété ko. Ndiaga dafa dajale fii ñu kenn mënta daan fii daan leen, dafa daan Koul daan Noiro, ñoo am seen digg ndënd lañ nekkoon, amuñu defet, ay pagala bu lansaar ñëpp moo leen génne làmb ji tukkiloo leen bàyyi leen Europe. Mais gëj a bëre day indil jafe-jafe ci làmb, moo waral Ndiaga tool fii. Bu demee tey ba naan Gris 2 sax yaakaar naa ne war na romb Gris 2 ci ñun niñ ko yàggee topp ci làmb. Barki démb nee nañ kii daan na nu mu tudd doomu daan ko, ñu ne 2015 la gëj a daanu, Ndiaga ko gën a gëj a daanu. Duudu daane mi ko daan nag teew da kaa war a daan, làmb la. Bi mu egsee noonu dañ koy sante gëm Yàlla tamit, xam ne loolu moo gën ci moom. Ndiaga lépp lu gën ci moom Yàlla na egsi, lu gënul ci moom Yàlla bu mu egsi. Même bu dee mu bëree Garga, Garga daan ko, loolu moo gën ci moom, Yàlla na ko Garga daan. Ñun amuñu ku dul Ndiaga Dolé, Yàlla xam ne loolu noonu. Te dañ koy ñaanal yoon bi nga xam ne moom la dënmal, suñu borom jàppale ko ci, teg ko ci loxo. Te képp koo xam ne tamit yaa ngi ci biir koñ bi rek nga jàppale ko, ndax tamit moom lañ am daal. Waaw, bàyyiwuñ kenn, ay caatu Ndiaga Saare ngi fii, ay wextaan mi ngi fii, Keneen ak keneen ñu ngi fi. Waaw. Ngaylum numéro 2 mi ngi fi. Waaw. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen ñaanal Yàlla tamit ñu am ay combat, Yàlla suturaal leen. Waaw, ñun toujours rek loolu lañ leen wax, mais du leen daal.
Kon ñu xaar ko Ndiaga Dolé bientôt moom ak Garga. Naa du yàgg dara.
Bientôt moo Garga, Yàlla na Garga, Yàlla na ko Yàlla may wér, may gudd fan. Nit ku baax la, ndax yàgg naa kaa topp tamit moom Iba Mar. Du tay rek laa topp seen làmb. Champion la dëgg Yàlla, su demee bay laale Ndiaga Dolé nga xam ne kon làmb moo leen boole. Lu dul or làmb tamit jàmm la ñuy sekk, ndax jàmm rek lañ leen yéene ñoom ñëpp. Yàlla na ko Yàlla yëkkati fëgg boppam ba mottali seen contrat bi nga xam ne moom lañ sekk ak ñi nga xam ne seeni nawle lañ. Waaw, loolu daal lañ ma jëm.
Sané mi nga xam moo war a bëre kalaaf bi, moo war a bëre final bi moom ak.
Waaw, Duudu di ko ñaanal wér, di ñaanal Caatu Yaraax tamit wér. Ak nu mu munti mel la, ñu xam ne sport moo leen boole ñoom ñaar tamit. Bu jeexee jeex na, ndax mbër yi nañ xam ne ñoom ñëpp ñooy mayante xaalis, ñëpp mbër yëpp ñooy mayante xaalis. Su weesoo loolu amul leen loo xam ne war nañ ko mën a sekk. Mbër noobul la, man du ma mbër, mais ku ma gis ni ma toll xam nga ne maam sport noobu, sport yëpp sport noobul la. Mbër da cee war a raw, ndax tey da ngay gis benn problème am ñu ne lan moo tax mbër mi warul, mbër mi war na mën a jàppale kii, mbër mi war na mën a jàppale kii. Te nit ki bu ñëwee ba ndimbal ñu la ciy tudd rek, c'est parce que yow am na fu ñu la teg, te nit ñi am na fu ñu la fa tegee, yow bul fa teggi sa bopp. Waaw, di jaal di kii ñëpp daal di ko waxaat. Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Kontaan nañ, merci beaucoup. Ñu ngi koy jaajëf bu baax a baax, di ko kontaanee. Nee naa la moo kom ndeyum Ndiaga Dolé la, macha Allah, ndax ñoom it ñoo yàgg topp mbër mi, ñoo ko yàgg gunge fi nga xamante ne mooy arène nationale, yàgg ko gunge ci mbappat yi tey ba lii am tey. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax nee naa la sax su nekk rek kenn ku ci ka nga xamante ne nga nekk mbër am ñu lay topp rek, ñoo la bëgg. Kon nee naa la ñi ñoom ay fierté Ndiaga Dolé, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu xaar bientôt nag Ndiaga Dolé ak Garga, di ko ñaanalaat bu baax a baax suñu borom wéral ko, sàmm ko, aar ko, defal ko jàmm ba noo delluwaat say activité am, ndax ku ne xam na ne tawar rek dafa métti, nga bëgg a tëdd bëgg ci boole leen day métti. Ñu ngi ko ñaanalaat bu baax a baax, ndax moom mi suñu fere la te suñun la bokk. Final bi nag ñu xaar ko dox ci diggante du Sané ak ki nga xamante mooy Caatu Yaraax, ndax final la boo xamante ni macha Allah nañ ko xaar, final bu neex a neex la. Ñoom ñaar nag ñoo génn, ki génn poule A, ki génn poule B, noonu la kalaaf bi demee woon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Sam, nuyu naa la, jaajëfal naa la. Aïssa, maa ngi lay kontaan di la jaajëfal. Ndiaga Dolé, merci beaucoup, kontaan naa, jërëjëf. Yàlla na Yàlla wéral, sàmm la, aar la, làq la fu làq yeggul, ndax ñun yéen suñuy fierté ngeen. Mënuñu dem sans yéen, yéen tamit aussi mënu leen dem sans ñun. Kon ñun ñëpp dañ leen ñaan ngeen am wér am tan. Jaajëf ci ñëpp, kontaan ci ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.